Taxawaayu Ousmane Sonko, premier ministre wala bokk nga ni président bu parti Pastef, saa yu ne juux ci biir këru diine Cheikh Ousmane, ngay wax ni nekkut lu muy woote woo, waaye lu muy dund la au quotidien, mooy justifier xëy na saa yu demee fekk si leen, mu mel ni dafa fekk ji ay ñoñom.
Waaw, xam nga nee naa la ñun diine buñ gisee Sonko, seetu la ñuy janoon, seen bopp la ñuy gis.
Seen bopp la ñuy gis.
Ci boppam. Moom it bu demee ci ñoon diine yi, il est dans son milieu, moo tax il est à l'aise. Doo gis mukk comme lii dal yenn politique yi wala li ëpp ci suñu politiciens yi, mooy ñuy dox comme terrain miné. Comme si dañuy dox sur des œufs, di moytu lu bëri, bañ a juum, bañ a faqasal, bañ a def erreur.
Waaw.
Contrairement ak ñu bëri ci ñoom, Sonko il est dans son milieu, il est dans son environnement. Alxuraan gi mu fay jàng, lu muy jàng au quotidien la. Xam-xam gi muy gëstu wala gi mu fay béqi, lu muy gëstu au quotidien la. Donc nit la koo xam ni li tax nitu diine yu bëri di identifier seen bopp ci Sonko mooy dañuy gis seen bopp ci jëmmam. Loolu nag lu raar la woon, mbébét la woon, gént la woon, ndax ñun diine ak réew meeg politique dañ leen séparé ne leen yéen toog leen ci seen sajaada yi di ñu ñaanal, ñun ñu yore réew mi.
Séparé woon.
Loolu nag am na ay nit bien sûr dans l'histoire yu osé jéem a damm buum boobu, seen Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al
Waaye te damm loolu.
Hadiis yi ak ayat alquran.
Maktoum avec l'appui ñoom Cheikh Ibrahima Niass ak seen Cheikh Gaynde Fatma, histoire di dox, ñoom Al Amin, ñoom Serigne Mamoun, ñoom way juru Cheikh Abiboulaye Dieye, beaucoup d'hommes religieux def nañ ci ngir damm tabu boobu.
Waaye. Waaye kii Cheikh Bamba Dièye waay.
Ousmane Sonko nag ñëw incarné loolu, prototype boobu. Moo tax nga gis mu nekk homme politique boo xam ne mooy seul homme politique bu parti am mouvement bu regroupé nitu diine, moo daal ba pare nekk association bu dundee noonu biir Pastef, maanaam cellule bu amee doole di dund.
Waaye Modap.
Donc loolu particularité wu Ousmane Sonko
Moom Modap. Parce que ñu ngi fàttaliku sax même Modap biñ koy sos, moom moo ca teewoon.
la. Effectivement.
Moom Ousmane Sonko. Ca Mbàkke Baare aussi jël na fa kàddu. Li ko jiitut ñoom El Malick Ndiaye. Oui, Diomaye day pare jox ko.
Waaw, du révélation, loolu mooy liñ yàgg xam ay Jomaay, waaye nag waxut benn mandat, daf ne ay Jomaay jeex ayam ñëw, waxul mandat wu Jomaay bii jeex.
Ay Diomaye.
El Malick a été très précis. Ku pervertir ay propos rek yaa ko def, waaye El Malick li mu wax lu leer naññ la ci digg penc bi, daf ne ay Jomaay jeex ayam ñëw.
Ah. Ah, ay bi mun nga koo déggee ci ayu 5 ans jeex, beneen ay ñëwaat bu 5 ans.
Waaw, mun nga ko déggee benn ay daal la wax, waxut mandat, waxut ñaar, waxut ñett, ay la wax.
Ah.
Xam nga El Malick macha allah, yàlla da ko dimbali ci communication. Wax bu leer la wax ci penc bi, kenn du fa jóg naan dégg nga li El Malick wax parce que fa ngi wax bu leer te fasaa la wax macha allah. Et loolu du secret de polichinelle, ñëpp xam nañ ne bu ay Jomaay jeexee, li Jomaay ci boppam mbébét ak waa Pastef mooy ay Sonko ñëw. Voilà.
Aha. Moom discours am teewlu nga ko it.
Waaw, man j'étais présent.
Ousmane Sonko waaye moo tax.
Ñoom ñëpp seen discours déglu naa ko, discours Sonko, discours Jomaay. Sonko def discours boo xam ne mën nga ne discours feddali kóllëre la.
El Malick waaw. Parce que moom dafa mel ni dafay bañ ci jotaay yu ñu mel mu ci wax lu nuroog politique.
Waaw,
Ku mel ni Serigne Mbacké Sylla sax mu ngi ko doon fàttali ci jotaay bi.
worma gi mu am ci ëttu diine yi, foofu tamit da ngay gisul ñu utewaak nafaak suñu classe politique bi, ñëwu fa di profité ci tribune bi ngir jàllale message am, ngir impacter wala séduire communauté bi. Xam nga yow bu fekkee yow communauté bi ànd nañoo ak yow ba pare, mbooloo bi ànd nañoo ak yow, ñi yaa ngi ci seen biir xol yi, soxlootoo foofu ñëw di def charme politique. Li nga war a soxla mooy solob bis bi ak solob jotaay. Moom lay feddali waxtu bu nekk ci jotaay yooyu.
Ak li mu seede jëmale ko ci Cheikh Thioro.
Waaw, mu mérité ko nag. Xam nga Cheikh Thioro Mbacké day nit koo xam ne mën naa ne Ousmane Sonko deseelatu ko dara.
Wax ju garaaw la fa wax bu dee ñetti nit lu may dénk doo ci génn.
Waaw, ci laay ñëw ci bu dee Ousmane Sonko gëm naa ne deseelatu ko dara, waaye Cheikh Thioro it lu ko Ousmane Sonko defal mérité na ko. Xam nga démb tudd Pastef ci yenn bërëb yi, muy Touba, muy ëttu diine yi, yombut woon. Ak contexte bi ñu nekkoon ak yi ñu doon jiin Pastef, nga yore sant yoon bi, bokk ci yoon bi, assumé ko. Ay jaxasekat, ay samba booy, ay yàqkat di jóge fu ne di wax naan si mbébitu parti boobu nga bokk, Mooy sax menacé màggal bi, dégg nga ko fi.
Waaw.
Mbëbitu parti boobu nga bokk mooy sax menacé li mag ñi liggéey. Nga assumer loolu, asgor dëgg ko mu toll ci jamono joo xam ñi ngi lay wër ci réew mi, nga daw nëbbatu. Bi mu demee ba metti, Cheikh Thioro, boo xamee réalité wu politique laa wax, politique gu Touba.
Oui. Oui.
Waxuma Touba ville sainte bi, réalité politique bi fa nekk, c'est autre chose.
Xam ni daj na lu ne.
Nga assumer, toog dëggal loolu, dund ko, jàmbaar na. Waaye li ci neex mooy bi loolu lépp ñëwee, mu dund ay jafe-jafe, nguur ñëw, mu nekk troisième personnalité de l'assemblée, deuxième vice-président xaw ma troisième.
Oui.
Teraanga googu yëpp doxew ko, waneew ko, fësalu ko. Cheikh Thioro ba nga xamoon bi Pastef nekk opposition mooy Cheikh Thioro bi nga xam bi mu nekkee vice-président wu assemblée, ci lawet, ci doon taalibe, ci suufel bopp.
Te loolu dafa am solo de.
Loolu mooy àddina. Nit ñi kenn moomu leen. Boo soppeekoo rek ñëwoon la na la kenn xamoon nag ki nga doon bokk. Waaye Cheikh Thioro bi mu doonoon la res. Moo tax man Ousmane Sonko jug ñëw Mbàkke Baari bettu ma. La ñëw jug ñëw teew Mbàkke Baari ngir jëmmi Cheikh Thioro ak bis bi, man bettu ma, parce que nit kee ko mérité. Man c'était une première ma dem Mbàkke Baari.
Nga dem fa waaye.
Moom moo tax, maanaam moom moo def nit ñi loo xam ne nit ñi xamuñ ñun koy def. Moo tax bu demoon ba Tamba nit ñi dinañ ko fa.
Dana ko fa fekk.
Voilà. Loolu nag exemple la, parce que homme politique li ñu daan jaay mooy oto bu paan la, boo poussé ba mu tàq mu bala.
Waaw, puus rek mu dem. Waaw.
Tey Ousmane munoon na bàyyi Cheikh Thioro, jël ñu ko ëpp daraja, ñu ko gën a jege, ñu ko gën a nangam, mais defut loolu. Il est resté cohérent ak fidèle ci Cheikh Thioro bi mu xamoon. Loolu message bu am solo la. Xam nga Pastef leçon de vie la, mos naa ko wax, leçon de vie la ci lu bëri. Ñu bëri Sénégalais yu bëri mën nañ ci jàngat ay leçons par rapport ak seen nawle, par rapport ak seen environnement, par rapport ak seen quartier, par rapport ak seen activité, par rapport ak seen dund wala seen carrière.
Mën nañ ci jàngee.
Ci lu bëri sax. Réew mi yëpp jug fekk si ko, mu mérité ko nag, wax dëgg yàlla. Balaa boobu Ousmane ñëwoon Touba seeti xalifa bi ak kilifa yi dëkk bi.
Waaye.
Dégg nga li ci kilifa yi témoigné. Xam nga suñu mag ñi seen dara du hasard.
Mag ñi.
Ni ñuy dalalee gan, wàccuwaay jiñ koy jox, lépp.
Ah.
Bu sëñ Muntaxa nee Sonko Seydina Ousmane, loolu ça veut dire beaucoup de choses.
Bu jël.
Duma ko jéem a firi ndax mënuma ko, waaye ça veut dire beaucoup de choses.
Aha.
Waaw, waaye loolu rek doy na wàccuwaay. Te duul lu mu wax nii rek, daf ko wax nit di ko jottalil jaar ci Ousmane, mu ne ko déedéet.
Ne ko Seydina.
Mu kooku jaar ci ren mu fiddiliwaat ko